Serigne Fallou gëmoo ku dul Serigne Fallou. Serigne Fallou nga gëm, Serigne Fallou nga yaakaar. Ñu jógee màggalu Serigne Touba gii, dama bëgg ñu xuus jàll. Yow Ndiaye nga sant, fekk Serigne Bamba boo santee Ndiaye loo wax day tax. Waxal ñaana, waxal. Boo waxee dinaa war a wax, boo waxul dinaa war a wax. Ñaana, waxal, waxal. Dama ni dañoo jëm ci màggalu Touba, nga dogu ci Serigne Touba ni balaa màggal gi di ñëw, yal na ma Yàlla may oto. Nga dogu ko avant màggal gi am oto. Kon ñaaña, da ngaa sant Ndiaye, yaakaaroo ku dul Serigne Touba. Neexaan Ndiaye, barke Sëñ Bamba, waxal lu la neex, lu la saf waxal. Samba Dara, suñu xol sedd na, barke Seexul Xadiim, waxal.
Tey lenn rek laay déplorer: sama jigéen ñi ngeen ma xañ ma jàkkaarloog ñoom, ndax damaa tàmm di jàkkaarloog ñoom di béggee. Kon tey bi ngeen leen tëjee nii, jàkkaarloo ma ak ñoom, day daal di nekk loo xam ne du ma neex. Waaye dijee, ah, ne woon naa la nag, il faut que ma di yeeg Samba Dra tey tegal ma ko. Xamoon naa ne dinaa dajeeg moom. Waaw, xamoon naa ne dana daje. Sama xol day sedd te xam ne moom ak man benn lañu. Ku ciy dox sa jëmm moroom ngay doxee. Yàgg naa ko, c'est mon principal. Na ñëpp xam ne moom mooy man, maay moom. Jaratul sax ma di ci jaar, ndax fu waay àndee nit ba am fa ay 30 at ak lu tegal. Jëmm yi ma takki woon a ngi nii, ñoom Gora Ndiaye, ñoom Pape Samba Ba, ñoom Dieng, sama doom yi ñoo leen ngénte, ñoom Blin ñoo ma takk si woon ak ñoom Père Ibou Faye. Ma ànd ak moom ci kër gi. Bis bi bis bu tuuti la ci man ak moom, ndax dama ko am fii ci kër gi nag, ñu tegaloon ma ko fi ne dañ ko fi am, amati fi, amati fi. Jëluma ko nag lu rëy, dama koy jël lu yem ak yem, lu yem a yem a yem a yem. Waaye nag moom principal des na, lii ñëw a dàq te day ñëw nag, incha Allahu rabbi. Ñaan nga waajur yi ñaanal nan la ko, moo tax ñu toog di ko xaar. Doom yi ñaanal nan la ko, moo tax ñu di la ko xaar. Mbokk gi ñaanal na la ko, moo tax ñu toog di ko xaar. Njaboot gi ñaanal na ko ak am di jàmm yi ak dëkkandoo yi. Monsieur Samba Dra, su ma gisee nit ñi wax ci yow, xam nañu nag, waaye ku bëggu la xam mënoo xam. Waaye toujours damay jël l'arme le plus fort, muy le silence rek, ma teg ko si ko sama wet. Muy koo xam ne ci man, wax dëgg neex Yàlla, dégg na lu ne nag luy tey tas sëy, gis na lu ne luy tas sëy, waaye mu nangul ma lépp ngir cofeel ak bëgg bu ma bëgg, bëgg ko sama njaboot. Jara Dra, yow maa la gënal ku ne. Barke Serigne Fallou, maa la gënal ku ne. Nangu woo ma mer, nangu ma jooy, nanguwul ma xiif, nanguwul ma rafle. Dra damay toog sama biir néeg, may nelaw, muy ataaya di ma jox may naan. Su paree xëcc lal bi ba pare na ma jógal ñu tëdd ndax sonn nga. Kon kii bu ma nekkee ak moom tey, dootuma gërëm, maa koy gërëm bis na ko tey. Fu ma àgg Yàlla ak moom la. Lu ma am ci politique Samba Dra la, ndax moom am dooleel. Dafa taxaw fii biñ koy introniser fii ci politique, ci biñ koy nommé, biñ ko élire délégué de quartier. Moom kenn nommé wu ko, dañ ko élire, quartier bee ko fal. Mu ni ma su dee si politique bi Amadou Diarra la, bu dee ci kër gi man la. Mu àndeek man ci loolu, nanguwul ma tëdd, nanguwul ma toog, nanguwul ma yaanaani. Muy sama conseil spécial. Dra lu ma dugg suba ba ngoon moom mii la, lu ma wax suba ba ngoon moom mii la. Ma connaissant nag tax na lu waay wax mu def ko comme journal, bu ko liiree sànni, wala bu dee ndox mu naan ko, wala bu dee soow mu zirik ko naan ko. Gaay bi yàgg na te ay kilifa ñoo fi toog. Xam naa ne mën naa ko fee yemale, waaye nag mënuma ko fee yemale bàyyee noonu wax ji te nuyuwuma sama délégué de quartier yi ak sama xarit yi, sama am di jàmm yi ak nitu jaraay. Monsieur Turpin, gisuma la woon, waaye kon damay ñëw nuyu la depuis sànq. Yow lépp nga si ñun. Tur bi ngeen ma tuddee nag délégué, yéen ñëpp ma ko tuddee, waaye nag kontaan naa ci te dinaa ko découvrir nag histoire boobu, dinaa ko xool, dinaa ko lire ba dinaa xam li nga xam ne loolu la may jëriñ.
Bàyyi leen ma rek ma wëlbatiku, ndax ñii dañoo bokk ci man, nekk samay xol. Mënuma waxte jàkkaarloo ma ak ñoom délégué yi. As Diouf, yow lu ma am ci kër sëñ Touba gi yow la. Yow yaa tax sëñ Cheikh Oumy Mbacké ne ma bisu sëñ Fall bi dootoo ci doon mukk benn at wala 2 at, à vie nga. Kon ah yow As Diouf, dama lay ñaanal gudd fan ak wér, di leen ñaanal. Maam laay, monsieur Boy, yow yaa jël sa jabar jox ma ne ma na ànd ak yow liggéey. Yéen moom, yéen cadre unitaire bi, yéen da ngeen a bokk ñu man. Pàccam nuyu naa leen yëpp, ma ko may réseau des enseignants. Cheikh Matar Diop dafa nekk APR, jël jabaram jox ma mu ànd ak man dans le PDS, comme ni Samba Dra def loolu la def. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye mënumaa sant nag bàyyi jigéen ñi nga xam ne tey ñoo dëkk fii ci koñ bi. Dra meeting woo, woote woo xawaare, woote woo leneen. Démb nga ko programmé, ma dem xëy nga woo ma expliqué ma ko. Ma woo ñi nga xam ne tey ñoo toog fii ci biir koñ bi, woo say am di jàmm ñu ñëw toog. Amul ku ma bokkal ndey wala ku ma bokkal bàyyi ku taxaw fii. Aka maa bokk ci famille bu mag, aka moo bokk ci famille bu mag. Amul kenn ku mu bokkal ku taxaw fii tey. Cercle bi nekk fii rek ci diggante bii la ñu woo, waaye yàlla na nu Yàlla may ñu dem di dem di dem ba def ak dindi taxaw. Di wax nag bépp responsable boo xam ne taxaw nga tey Pikine Nord, ñoo ngi lay woo ci lancé bii ñu jëm, mouvance bii ñu jëm muy APR. Tey ma bokkoog sama borom kër bi ak ki tax tey ma yore micro di wax, muy honorable monsieur le maire Amadou Diarra, may waxee ci kàddoom. Kooku tey ñoo ngi ciy woo ñëpp, ñoo ngi ciy woo ñëpp, te xam ne nag lu bees rek am réalité. Réalité bi nag tey mooy lii tey Samba Dra def, dem tey déclarer candidature am. Au cas monsieur le maire taxaw, ñu teg ko ni mooy candidat Pikine Nord, ñu accompagner ko ci, jàpp ko moo jàppale ko ci. Mais di leen wax ni leen nag, yéen femmes yi, yéen jeunes yi, yéen jeunes filles yi, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, surtout la presse locale. Maa ngi leen di sant, amu leen morom. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, ndax yéen fu yëf yi àgg rek yéen la, fu yëf yi rek àgg yéen la. Di sant ñëpp, di tëgg sama tambour major bi, di ko sant moom nga xam ne sama xarit la, sama doom la, sama lépp la. Waaye remerciement gi am na commencement mais amul fu muy yem. Jigéenu Pikine Nord, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ndax lépp yéen la. Maa ngi sant nag monsieur le maire Amadou Diarra mi nga xam ne moom laa fi teewal, teewal fi sama bopp, di ko wax ni jërëjëf monsieur le maire, lii nga def ak fi nga ñu yóbbu cuune mënu ko, gàcce ngaalaama. Ñoo ngi lay ñaanal ñu taxawaat fii ci digg sa koñ boobu di ko fa di la fa sargalaat, nga jël élection yi le 22 janvier 2000, le 23 janvier 2022, naan la bravo monsieur le maire, ca kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf. Bu kenn tontu cuune nag, bu kenn tontu cuune, bu kenn waxee cuune, ndax wax dëgg neex Yàlla, pomme de terre du boroomu new. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Monsieur le maire Samba Dra, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Merci beaucoup.